Ba neex li ñu fi doon waxtaanee sax.
Forcé mu yéeg.
Dañ koo forcé yéeg bi.
Waaw.
Tribune dane ko Amadou la waykat bi doon wax Amadou, Amadou, mu nekk lan?
Xaw ma.
Gestuñu.
Ay waay.
Tribune yéen kaay nekk nag Amadou war ngaa gestu ndaw ñi nag. Ndaw ñi damm nañu, lott nañu, tàyyi nañu fii ci réewum Sénégal. Nee nañ toog fi ak dee moo leen gënal. Toog Sénégal dundu gu dee gën la. Tribune yéen kaay nekk lii ndaw ñi di jànkoonteel du lenn lu dul ñàkkum xëy.
Mais man, où est le ministre de la Jeunesse?
Waa.
Pape Gorgui.
Mais attends, mais
Dama juum, ma naan dama juum, waaye man Ndour.
Ndour.
Waaw. Pape Malick.
Mi ngi ci plateau yi di xeex.
Pape Góor gi de, Pape Góor gi.
Mi ngi ci gatsa gatsa gu mitti.
Mbaadu.
Mais waaw, non, mais gatsa gatsa baa ngi nii.
Waaw.
Barça wala Balzac yi. Na jàkkaarloog moom.
Combat bu légitime.
Jël jaasi xeex ak immigration clandestine bi.
Et pourtant moom loolu la woote woon de. Moom Amadou Ba, bi ñu koy doog a def premier ministre, lu mu wax? Gouvernement wu lan?
De combat.
De combat. Gouvernement wu gat sa gat sa jàkkaarloo jafe-jafe askan bi.
Ah, loolu mooy vrai combat bi ah.
Waaye combat bii bu fekkee nag bëre la ñu tëggoon ko arène nationale bii, dafa mel ni rek amu ca ndam. Tribune nee na ko amoo sa ndam de, ndax ndaw ñi fu mu nekk dañoo découragé. Amadou Ba fu mu nekk zéro solution.
Macky am na lu ko metti. Barki Yàlla, am na lu ko metti.
Ndax la ñi mu tànn
Non, parce que bu dee ñi nga tànn mënuñu la gérer sa gouvernement vraiment.
Moom Amadou Ba la tànn te daanaka nag bu dee ndaw ñi de amu ci solution moom, wax fa dëgg neex Yàlla. Des candidats poussés à la mer par le chômage et la misère. Fii ngay gis ay xale yoo xam ne dañuy judd daal di retraité. Pas yi retraité yi ñooy joxe dépense sa kër ga ba léegi.
Billaay.
Yow nga nekk waxambaane am jom lool, nga ne loolu dootuma ko xoolati. Yor nga say lijaasa, yor nga say diplôme, maîtrisard nga. Nga mujjee ci dawal sareet wala di jaay gerte, gis nañ ko fi. Nga xam ne lii mënta yor kër gi, nga ne xaaral ma mbëkki jël lijaasay gas ba mu xóot suul. Yéenekaay bi nee na lii rek moo sonal ndaw ñi, chômage bi nga xam ne ñu ngi koy dund, ñàkkum xëy mi, boo yeewoo midi 1 heure di xëccoox ndab li ak xale yi. Benn repas la ñuy togg ci kër gi. Yow nga nekk magum lépp jëmm du dugal sab loxo ci ndab li. Xam nga ne loolu bu dee gor doo ko mën.
Mais problème bi dafa aw yàgg parce que je me rappelle des maîtrisards qui sont devenus des boulangers là.
Amoon na fi loolu.
Amoon na fi Initiative.
initiative la woon. Ñu si bëri dafa am nañ
Mais même Gaye, ku sant Gaye, c'est de là qu'il est devenu boulanger.
L'actuel président des boulangers du Sénégal.
Non, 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 c'est quand même
Amadou Gaye.
Si la bokk, lu am solo la woon. Ay initiative rek ñu daan pour étudiants billaay mën a jàppale étudiants yi.
Il y a toujours eu des initiatives, mais
Depuis sous Diouf.
Nee nañ entre chômer à vie fii ci Sénégal, da ngay nekk chômeur à vie. Bu fekkee loolu ngay bañ nag, nga dem mbëkki, maanaam Barça wala Barcelone. La jeunesse en attente de vraies solutions à ces problèmes. Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba.
Yeewu.
Tribune yéene kaay ni lan yeewul nañ kii gën a biddanti.
Ah, peut-être il attend d'être président pour régler tout ça.
Ndaw ñi kan lu muy xaar? Amadou Ba. Ndaw ñi nee nañ ay vraies solutions la ñuy xaar. En tout cas Tribune yéene kaay moo ko
Day boppam la tal.
Amadou Ba lu muy xaar?
Boppam la tal.
Nekk président.
Ku nekk ak sa dossier.
Pour nekk candidat. Candidature yooyee nag jàppale na ko yéene kaay bi di Tribune ñëw na sa.
Omar Dogo Dogo.
Aywa, aywa, s'il vous plaît waay.
Omar Dogo Dogo Est-ce que du candidat moom?
C'est vrai que moom il s'est
Mame Mbaye, Tribune rek nga yemagum.
Ah kay, Tribune moo ko yor nag fu mu nekk nii, bàyyi ñëw suñu Tribune.
Waaw.
Ñu doxantu Tribune ba ci kanam.
Chômage des jeunes.
Dëgg la, damaa xam ne.
Dinaa ci ñëwaat. Boun Abdallah Dionne, candidature yi ñu doon wax ci présidentielle 2024, moom Boun.
Aywa.
Nee na Macky na ngay doxalee nii. Moom Boun nee na Macky na muy doxalee. Xàccindoo dóorandoo, moom si moom loolu la gis boppam. Nañu joxante loxo, ànd continuer la nga xam ne Macky moom lay liggéey.
Mënul ne.
Waaye nag ah mu ne ko.
Bun li mu bëgg mënul ne.
Bun li mu bëgg mënul ne.
Non, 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 ñoom mënuñoo nekk benn.
Ah.
Ñëpp déggoo ci benn.
Waaye Bun de Tribune nee na ko nag loolu nga bëgg mënta ne comme El Hadj, ndax nag 12 candidats ñoo taxaw.
Mu yow.
Mat nañu 12 wala lu ko ëpp. Ñoom ñëpp bëgg nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Waaye Bun nag tontu na leen. Nee na ma conviction profonde est que c'est un bloc soudé autour du président Sall ngir ñu mën a am ndam rek nag.
Benno de moo nar a tas nii.
Nañu booloo doon benn gunge président Macky Sall ngir ñu mën a am ndam. Si la coalition m'accorde sa confiance, maanaam takkal ko brassard capitaine bi, bee ba ñu xam ne lépp dëgg la.
Équipe bee baaxul. Yeggaleel.
Kan Bun?
Aywa, aywa.
Non, seen équipe bi baaxul. Ku fa mën di takk capitaine demal.
S'il vous plaît. Aywa.
Dinañ ñëw ci Mama Koundoul léegi de, El Hadj. Léegi ñëw ci Mama Koundoul parce que moom kaawam kaa la. Koundoul sa kaa bii kaa la.
Lobs.
Ah non, non, après nañ si ñëw, mën nañ ko tëjee, dañ ci teg suñu baaraam. Vox Populi ñëw ci waxtaan gi nga xam ne waxtaanu suuf la, waxtaanu biir néeg, waxtaanu maire Binta Faye. En tout cas lu mu ci manti doon, bun jodd moom waxul waxu suuf, wax na ca kaw.
Njëkk na fi génn ne feebaruma, dara jotuma. Nañu ma kaccet.
Bàyyi leen ma naan damaa.
Ñii naan damaa feebar, mënumaa nekk candidat. Wax jooju si suuf. Man damaa wér péng. Nee na moom dafay mettre à l'aise président Macky Sall. Koo tànn nag ñu topp si ginnaam, doonte bëgg naa nga tànn ma. Waaw, bun moom loolu
Fa la pression ba dugg. Ku dugg na.
Waaw, moom a jaaxal. Tànnal ko la neex, waaye boo ma tànnee ma jël.
Non, non.
Loolu moom mooy lan? Abdoulaye Daouda Diallo moom hashtag ADD 2024 la ñuy doxal ci réseaux sociaux yi. Ay militants am, ay jegeñaaleem ci boppam fu mu nekk nag ñoo raw waa Sonko ci réseaux sociaux yi. Ñu ngi koy jaayee nu ne. Lii la ñu woote ñoom Abdoulaye Daouda Diallo, hashtag ADD 2024. Jamono joojee nag Amadou Ba ma nga xam ne moom la waykat bi way, fu mu nekk moom it lancé nañ campagne am, ay jegeñaaleem ñaan laaj ma lu ñu woote ñoom. Nee na waaw Amadou, nee na waaw, parce que dañuy laam-laamee ndax Amadou nee na candidat la wala du candidat. Moom waxagul ba léegi. Fu mu nekk mi ngi wiiri wiiri, waaye nag ay nitam nee nañ ko ñoom campagne ñu nee na waaw. Li ci kanam raw li gët candidature yi ñu ngi koy buuxante boor bu ne. Dinañ xam nag Macky kan lay tànn. Direct News daal di say ñëw. Nee na nag lii dafay firndee ne kon Macky wax fa dëgg gars yi joxatuñ ko nopp. Carte blanche bi ñu ko joxoon nekk tànnal ku la neex, koo tànn ñu ànd ci ñu topp ci ginnaaw. Nee na carte blanche bi rëcc na ko de. La carte blanche a-t-elle été retirée à Macky Sall? Point d'interrogation la laaj la. Ay ministres, ay directeurs généraux ñoom it ñu ngi ci ligne de départ bi.
Directeur
généraux. Mame Boye Diao sa la bokk.
Ak Abdoulaye Diouf Sarr.
Abdoulaye Diouf Sarr sa la bokk. Ñoom it ñu ngi ci liste bi ne ay candidat lañu.
Bien que xam nañ ne duñ leen tànn sax waaye.
Am Buñ leen tànn ñu tànn seen bopp.
Mame Boye Diao daa dëgër bopp de. Baax na.
Am leen fula, ku leen tànn nga tànn sa bopp.
Mame Boye Diao dafa ñeme Macky Sall.
Mbaadu.
Man xaw ma da ko.
Mbaam daa am lan.
Da ko jël man benn lettre laa fi revue de presse woon atam.
Waaw.
Mais presque ay menaces la. Waa ji foofu la toog ba léegi ni moom dalay wax carrément ne li ma daj gars yi dajuñu ko, danga may fal par force.
Mame Boye Diao loo
Li ma daj gars yi dajuñu ko, damay nekk candidat maire Benno Bokk Yaakaar Kolda par force. Macky teg fa keneen mu ne fa gagné.
Gagné.
Bii tam candidat nee na par force.
Doole mbaam.
Xanaa moom kii moom xanaa daa yoreel Macky, yoreel gars yi ay dossier, mais moom xanaa moo yoreel Macky ay dossier. Loolu jaaxalu la.
Waaw, wax nga dëgg.
Yéggale.
Est-ce que bokkuñu di naan ataaya?
Abdoulaye Daouda Diallo fu mu nekk nii mi ngi def lépp lu mu xam ngir mën a nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar, ndax nag am na yenn ci ay responsable yu nga xam ne dañ ko jàppal tànk. Aly Ngouille Ndiaye moom nee na nëbbatuuma, samay wax du waxu suuf, waxu kaw la, pare ma sa pour désister, ñu xamee ko noonu.
Xale da bàyyi génn ci.
Moom Ndiaye Diatta nee na xame xoola bii boo sax ñu wax lu leen neex, désisté wu ma, may samp sama ndënd.
Yàlla na seen candidat yi yàlla buñ juboo.
Mansour Faye nag donte moom dafa ñëw samp ñu ne ko déet dellul, waaye terew mën naa liggéey ci suuf de lu am jom. Yéen kaay bi mooy wax de. Ma dellu ca Fass Boye.
Yàlla buñ juboo.
Fass Boye, immigration clandestine, lii yéen kaay groupe des médias xëyee moom la xëyee. Nee nañ 60 ñoo sa ñàkk seen bakken. Monsieur le maire bu Tëngéej Alioune Mar mu ngi ciy wax. Nee na li jaaxal da ngay gis ku jaay bitigam dem, wala ku jaay lépp lu nga xam ne amoon nga ka nga dem ci mbëkk mi. Kooku mënul wax ne kon amul dara lu mu amoon fii ci kër ci dëkk bi. Loolu moo jaaxal nit ñi, da ngay jaay la nga am pour dem. Te boo demee xamoo la ngay fekki. Image yi ngay gis fee, da ngay gis sénégalais ya fa jot a yegg, ñu sa bëri ñu ngi tëdd ci mbedd yi.
Ouais, mais boutique boobu c'est pour au moins 100 personnes hein.
Waaw, ba tey rek daa nga ci suturloo.
La boutique là, c'est pour 100 personnes.
Léegi nga jaay ka dem.
Ah, je ne sais pas, mais ça c'est un fait.
Non seulement Non seulement boutique bi Yaa ngi jaay di faj say soxla.
C'est pour 100 personnes.
Mais yaa ngi dimbali njaboot yu bëri. Fii boutique yi yor kër yi de.
Mais est-ce qu'ils peuvent?
Boutique yi ñoo yor kër yi de. Lebal ma ba ma jekk.
Excuse.
Wala soxal soxla si ba ma wàcc.
Immigration clandestine moo amul excuse.
Amul.
Maanaam lii moo tax ba booy man vraiment maa ngi leen di encourager, amul.
Wallaay.
Non, amul. Mais qu'est-ce qui est dans leur tête? Qu'est-ce qu'ils pensent?
Gis nga Pape Bokar Diallo, 18e arrondissement la ne, des vendeurs à la sauvette dans une précarité indescriptible.
Mais bien sûr.
Billaay, sa mbalit ma la ñuy nekk. Moom fa la nekk te mairie 18e arrondissement.
Mais non,
Photo yaa ngi ni mu envoyé ma.
Ils savent bien qu'ils vont emprunter la mort. Pas
Nii la ñuy fanaanee ci mbedd yi. Nii la ñuy fanaanee ci mbedd yi. Ñu ngi nii.
Yëgale.
Mais pourquoi aller à la mort?
Ci mbedd mi la ñuy fanaan ci ay carton.
Yow fii da ngay dem, tu vas mourir. Pourquoi aller mourir?
Ko fi jaar.
C'est ça la question.
Waaw, loolu aussi tamit doy na waar.
C'est ça la question. Qu'est-ce qu'ils ont dans leur tête?
Ndaw ñi mbëkki sax ñu sa bëri Maroc gi la ñuy yem daxlaa ñàkk seen bakkan, 60 ñoo sa faatu. Yéene kaay bi di la témoin ne maa fekk la police bëgg. Nee na démb tàngoon na lool. Démb tàngoon na ca Fass Boye ndax askan wa danoo mer. Simon ñu ngi ko fi doon wax démb. Nee nañu lu tax nguur gi yéex a jóg ngir wàllu leen. Moonte de bi ñuy dem ñoom dañu xaar 10 jours après Ñi doog a yëglu ne xale yi dem nañ, kenn gisatu leen. Est-ce que diggante boobu mooy Simon li mu doon wax fekkul génne nañ suñuy waax ba noppi? Sénégal buy seet waaxam rek lay mën a seet. Fii Sénégal moom fi mu toll, suñuy maas fu mu ne foofu la ñu mën a yem. Xëy na seet nañu, xamuñu nag. Waaye démb waa Fass Boye dañoo mer ba fut. Ay ndaw doon manifester, becc seen boolu jàmba service régional bi ñu dénk wàllum napp ma foofee, ñu caxat-caxatee ko, jóor kay xeer CM ba, marché ba ñu caxat-caxatee, verger bu président bu comité local ba de pêche CLPA bi. Daanaka foofu tam dara des ko. 2 minutes moo ama des, très bien. Daanaka dara des ko, dañu ko caxat-caxatee ba mu jéggi dayoo. Yéene kaay bay wax ba tey de. Ate ñu dem ci laata may ñëw ci L'Observateur, dama koy téye. Point Actu dafa ñëw ci cas Barthélémy Dias mii. Bacary Domingo Mané nee na kaawu Barthélémy Dias mii war nañ ci def ab jàngat. Barthélémy Dias, boo leen bëggee dégg dëgg, en vérité Barthélémy Dias n'a jamais été sincère. Yaa ngi song koo xam ne tontu rek lay def. Abdou Khadre Sanogo moom it xelam daf maa jëm ci wàllu politique. Nee na Barthélémy Dias a envie de jouer un grand rôle par rapport à l'avenir politique de ce pays. Il est beaucoup plus dans la lecture des enjeux politiques. Il sait là où se trouvent ses intérêts. Laaj ma Mamadou Sy Albert lu mu wax, analyste politique la. Nee na la fonction de maire est déterminante dans le changement de la posture de Barthélémy Dias. Si l'opinion pense qu'il a renié son ancrage à Yewwi Askan Wi, bien boobu mu xam ne gàccaa nga ca, dinañ ko wan ginnaaw. Ñoom ñooy wax de, ñoom ñooy wax ba tey. Le Regard yéene kaay nee na nag leer na Ousmane Sonko fu mu nekk nii, gannaaw ba ñu waxee ne lott na, am na ko kaw ci suuf sa. Nee na bu mu leen bett bu ñu leen waxee ne mi ngi réanimation. Société civile bi ak yenn ci acteur politique takku nañu taxaw. Nee nañ fu mu nekk nii Sonko wax détenu politique yi faw ñu bàyyi leen. Na leer. Critique yéene kaay, kii nga xam ne moom mooy Abdoulaye Seydou Sow daal di leen di tontu. Nee na loolu ngeen di def yëpp xam nañ lan la. Alioune Tine ak kii di Seydi Gassama ñoo làqu sa ginnaaw. Te nag fii rek ngay gis ci réewum Sénégal ñoo xam ne dañuy jéem a dimbali, jàppale ña nga xam ne ñooy taal, fàtte ña nga xam ne ñoom la ñu taal wala ñoom ñoo yàqule. Vous défendez les brûleurs plutôt que les brûlés. L'Observateur daal di dikk ci li ma tegoon sama loxo, ma daal di koy teggi. Mama Koundoul lay wuyoo. Nee nañu soxna si nga xam ne nee nañu dafa wann lor ba toll si 9 weer, jékki-jékki réer mër, kenn gisatu ko, mujj nañu ko gis. Yéenekaay bi nee nañu moomee Mama Koundoul sa Géejawaay la dëkk. Ëmbali, ndekete ëmbul woon de. Ndekete ëmbul woon de, film rek la ñu tegoon. Ndekete film, ndekete ëmbul woon. Kidnapping bi yëpp ndekete film la. Nee nañ lii yëpp ay dóor la woon. Libération yéenekaay laay tëjee, Asma. Moom moo koy moom ku xew loo leen di paasante doo leen ma si may ma ñam si.
Ki bind loolu na xool.
Géejawaay gii nañuy
Géejawaay ah.
Jërë ngeen jëf. Merci beaucoup.
Waaw, tëjal kii heure.
Waa léegi dañuy tëjee.
Non, heure bi.
Libération la ñuy tëjee. Libération nee na moom mii di Mama Koundoul jot nañu ko wool, déglu nañu ko, seet def nañu lépp lu nga xam ne daanaka gannaaw ba ñu ko gisee. D'après son récit, elle a été kon amenée dans une maison en construction d'où elle a accouché. Foofu la bu ñu ko jëlee, dañu ko yóbbu ci benn kër gu ñuy tabax, foofu la muccee. Contrairement à rumeur yi nag, nee nañ jàpp guñu kenn. Lay leer, nee nañ xam nga jàpp nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon ñoo ko sàccoon.
Ndëpp national.
Nee na dara amul de, jàpp ñu ko. Ay ca mu ngoog. Libération yéen kaay foofu la génne. Mame Fama Koundoul conduit hier à l'hôpital pour des vérifications sur sa grossesse et son accouchement.
Si.
Ay ca kon.
Waaw.
Ñu dem ci li ca gën a fës.
Waaw.
La ca gën a fës si yéenekaay yi moo di épidémie bu ni luñ koy tuddee, Yacine.
Guña.
Chikungunya. 47 ci ay cas daanaka la ñu confirmé sa diwaanu Kédougou, 27 ci ay cas yu nga xam ne jot nañu ko recensé sa district sanitaire bu Saraya. Ka ko xam le moo di directeur régional bu santé ba daan ci dikk ci bi la jotaay xibaar. Soxna si di Mama Koundoul moom nag nee na ñaar ci ay doomu aadama ñoo ko jàppoon, sàcc ko, daal di koy.